Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne day dox ci wàllu juboole. Juboole ñoo xam ne dañoo xuloo wala ñu meroo wala ñu wanante ginnaaw, bàyyente, tongoo ba kenn du tuddati moroomam, kenn du nuyooti moroomam, kenn sawaratul ci wax ak moroomam. Nga bëgg nag jëfandikoo Alqur'an, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, ñaan ko mu tàppewaat xol yi, juboolewaat jëmm yi, fexe ba diggante bi neexaat ba mel ni mburoog soow. Mbokk yi, loolu yomb na Yàlla, te incha Allah dinañ fas yéene séddoog yéen, partager ak yéen nan lañ koy jëfandikoo. Mbokk yi, ba léegi lu ñuy bind la, dañ koy bind. Lan ngay bind? Da ngay bind aaye boobu nga xam ne mooy wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Aaye boobu moom ngay bind. Ñaata yoon nga koy bind? Juróom ñaari yoon. Juróom ñaari yoon nga koy bind moom aaye boobu di wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ixwaana ala sururin mutaqabilin. Tabarakallahu, aaye boobu soo koy seet ma nga ca Suuratul Xijri aaya 47, ma nga ca Suuratul Xijri aaya 47, muy wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ixwaana ala sururin mutaqabilin. Suuratul Xijr aaya 47. Moom ngay bind ñaata yoon? Moom ngay bind juróom ñaari yoon, muy sab'a marat, sept fois, sept fois, juróom ñaari yoon. Soo ko bindee juróom ñaari yoon, ma fàttali ne lépp lu ñuy bind ci yu mel nii nag, bala nga koy bind da ngay njëkke a'udu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Su matee itam nga tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siga boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo commencé a'udu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di bind wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin juróom-ñaari yoon wala sept fois, daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci salaatu ala nabi. Boo defee nag nga daal di jël nag feuille boobu nga bind lii ma wax, dugal ko ci ndox, dugal ko ci ndox, jamb ko, jamb ko ba mu yàbbi, ba mu sàppi, wala nga yëngal ko, yëngal ko ba mu leer la ni, ba mu leer la ne bind bi sàppi na ci ndox mi. Nga daal di seppi kayit yi nag. Kayit yi moom da nga koy seppi ba mu set wicci. Mu des lan? Mu des ndox mi. Bu desee ndox mi nag, tabaarakallaahu, nga daal di jël soow, nga daal di jël soow sotti ko ci ndox mi, soow mu bari nag, saf sàpp, sotti ko ci ndox mi ba mu doon njar, mu doon njarum soow. Ah, defe naa loolu du naqadi de. Waaw, loolu moom dina neex lool ci ñi sant Silla ak Lo ak Touré ak ñeneen ñooñu nga xam ne tabaarakallaahu ñu baax lañu. Su ko defee soow moomu boo ko sottee ci biir ndox moomu nga xam ne mooy ndoxum saafara si ba ñu jaxasoo, nga def ci suukar nag. Waaw, nga def ci sucre ba mu neex, macha Allah, daal di ci yokk sax glace ba mu leer la ne daal jus bi moom neex na lool, neex naa consommer, tabaarakallaahu. Waaw, su ko defee nag Nga daal di fexe ba ñaar ñi nga bëgg a juboole ñu naan ci. Su fekkee soxna la ak boroom këram ñu nekk ci couple, maanaam jigéen ak boroom këram, wala góor ak soxnaam ñoo dëngoo, nga bëgg ñu juboo, nga fexe ba ku góor ki naan ci muy boroom kër gi, ku jigéen ki naan ci muy soxna si. Incha Allah Yàlla dina leen juboole lool ni mu juboolee ndox mi ak soow mi ak suukar si. Bu dee itam yow yaa bëgg a juboo ak kenn, nga fexe ba naan ci, fexe ba ki nga bëgg a jubool mu naan ci. Su fekkee itam mbooloo nga bëgg ñu juboo, nga fexe ba mbooloo ma, bu dee 5 nit la wala 10 nit wala 50 nit wala 100 wala 1000, lim ba daal amu ci solo, luñ nuñ mën a toll rek, nga gis ne mbooloo mi juboowuñ, nga bëgg Yàlla juboole leen wala nga bëgg Yàlla gën a neexal seen diggante, na nga fexe ba ñoom ñépp nañ ci naan, nañ ci naan. Incha Allahu rabbi Yàlla dina leen juboole. Kon mën naa juboole ab famille. Ku ñëw ne la man de sama doom yi déggoowuñu, kenn nanguwu cee tuddanteeg moroom ja, dañuy kontrante, dañuy meroo, duñ jariñante, nga bëgg a dimbale kooku ba njabootam juboo, incha Allah defal ko lii, mu jox ko ay njabootam ñépp naan, kër ga day neex lool. Bu dee nit ak soxnaam la, ah man de sama soxna si temps yi yépp nanguwu maa tudd, wala sama aaw beeg sama ñaareel bi de duñ tuddante, wala ñetteel beeg ñeenteel bi duñ tuddante, wala daal ña dul tuddante nuñ mën a toll, bindal leen lii ma wax rek, incha Allahu rabbi, muy ginnaaw audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin, 7 yoon. Daal di tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Nga daal di jël feuille boobu nga bind yi ma wax, dugal ko ci ndox, jamb ko jamb ko ba mu sàppi, wala nga yëngal ko yëngal ko ba mbind mi, écriture bi sàppi ci biir ndox mi, yàbbi ci biir ndox mi, nga daal di seppi kayit yi nag. Waaw, daal di jël soow def ko ci ndox ma, ndoxum saafara soosu, ndox moomu nga xam ne mbindum alquran bi yàbbi na ci biir, nga jël soow dugal ca, def ko ca ndox ma, soow mu bari, def ci suukar ba mu neex, yokk ci glace, daal di koy jox ñi nga bëgg ñu juboo. Incha Allah Yàlla dina leen juboole. Mbokk yi, nañ taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di topp waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njariñ yi di gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.